Ndigal moom moo am
Non, ndigal ñoo ko gën compétition instant yi. Waaw, moom dafa am lu muy rattrapé te booy bi du ko may loolu, incha Allah. Gëm nañ ne booy bi du ko may loolu si kàttanu Yàlla.
Ana Ama Baldé?
Ama mi ngi fi, mi ngi ci kawam di liggéey rek.
Yéen a waajal le 5 février.
Waaw, incha Allah ñu ngi waajal. Waaw, ñaan Yàlla defal ñu si ndam bu kawe suñu njort rek, incha Allah rek.
Pokola nag fan la toll?
Waaw, Pokola mi ngi déglu rek gars yi. Ama moom ci combat la jugee dèjà. Ama jugee ci combat am ci ndam lu toll noonu. Kon kay mbëri war nañ ko mën a jël. Xam nga, surtout nag mag ñi, waxuma sax xale yi, parce que mënoo bëreeg sa morom yëpp. Am na ñoo xam ne da ngay bëreeg ñii bàyyi ñii, xam nga, mais nañ ko jox si ponkal yi. Ku ci mel ni Brise de Mer, ku ci mel ni Brise de Mer war na may Pokola chance aussi, comme poulain am lañ daan. Waaw, loolu la ñuy ñaan. Jacob ñu ngi koy ñaanal ndam bu set rek, bu sedd guy, barke Yonent bi.